Non gars yi, damay seetaan benn gars yi, damay seetaan élément Bart, mais waa ji nekk de bopp bi dara nekk ci, kopp kese ci nekk quoi, kopp Yàlla xam na ko. Waa ji ndeysaan, xam naan mentoram la jël ci bopp bi, dara nekku ci en fait. Maa ngi koy seetaan muy wax la dernière fois su seetaan naa ko muy wax mu ni président Sonko dafa waxoon ni ñi muy fal, maanaam du tànn kenn ci, maanaam du question ni dafay falu rek fal ay nitam, maanaam du pàccoo affaire du séddoo, mel ni comme ni si nomination yi séddoo la. Mais gars yi, sooy xeex ci nguur ba xeex ba gañe, booy nommer ñan ngay nommer? Ndax doo ñome nommer ñi nga wóolu, ñi nga àndal? Ndax da ngay ñëw ñi fi nekkoon nga xam sénégalais dañ leen a vomir, ndax da nga leen fay bàyyi continuer di liggéey ak ñoom? Booy nommer da ngay nommer ñi nga àndal. Bu fekkante ni nommer gi ñu nommer kilifa ak nit dof moo tax ñuy wax, muy wax président Ousmane Sonko, ñoom nommé nañ plus de 200, 300 personnes, ñaar ñooñu moo tax ci la génnee wax loolu. Donc ñeneen ñoom ñaar la nommé rek tax mu ni ah donc affaire bi maanaam genre pàccoo la, séddoo. Bu dee noonu la ko gisee, kon séddoo la, ndax boo faloo da ngay fal say nit, fal ñi nga wóolu, fal ñi nga àndal, fal ñi nga yaakaar ne gëm nañ sa projet, ànd ak yow liggéey. Donc moom ça dafa jaar ci patriote yi. Mos naa def benn vidéo ci moom ba nit ñi xaw ko xam ni, mais gëmu leen. En fait c'est un gars boo xamante ni du réel, maanaam fake la, te mus naa ko wax. Tey mu ni président Ousmane Sonko li mu wax ni ce pays en ruine, mu ni pays bu ruine ndax nañ fay ay salaire, ndax pays bu ruine nangam nangam. Ma koy fàttali ne Ablaye Wade en 2000 bi muy dem en 2012 daf ni Macky Sall bu dawalee un mois, 2 mois, Macky Sall du fay salaire yi. Moom Ablaye Wade loolu la waxoon Macky Sall, te Macky Sall bi ñëwee continué na fay salaire yi. Ñii seen xarañ moo tax ñu fay salaire. Dëkk boo gisee rapport yi, Macky Sall bàyyi leen boru 15 000 milliards ci réew mi. Ablaye Wade, Macky Sall mi ngi bàyyil Ablaye Wade, Ablaye Wade mi ngi bàyyil Macky Sall boru 3000 milliards. Macky Sall bàyyil ñi boru 15 000 milliards, bàyyil ko fi ay trou, ay kamb yoo xam te ñii seen xarañteef moo tax ñu toll fii ñu toll nii. Seen xarañteef ak taxaw ni gars yi dañuy fay impôt, di mbëkkante ak ñi nga xam te ñoo war a fay impôt, di liggéey nag, am ay partenaires, taxaw xam fi ñu jëm, parce que ñoom dañ leen a fal. Pays bu nekk en ruine moo tax ñu fal leen, dañ leen a fal pour ñu génne Sénégal ci côté googu. Dégg naa ko léegi encore mu ne ndax un pays en ruine, ndax investisseurs yi dañoo ñëw, mais kii parce que xamul. En 2000 Ablaye Wade bi mu ñëwee, Moussa Niasse, première déclaration politique générale, Moussa Niasse daf ni nous avons hérité d'un pays vétuste, maanaam ñun ñi ngi donn am réew mu ràpp lañ jëlee ci waa Parti socialiste. Est-ce que dafa tere investisseurs yi ñëw? Gis nga ab dëkk bu nekkee ci guerre, ñu bombardé ko ba mu jeex, ci la investisseurs yi gën a mën a ñëwee investir pour tabax. Ci lañu dañuy daw si ci dëkk boobu. Dëkk bu paree ci guerre rek day jug, day dem. La preuve Rwanda ngi nii, la preuve Côte d'Ivoire ngi nii, ci xeex bu metti la jógee, instant Côte d'Ivoire moo ñu raw ñun. Donc dëkk bu jógee ci guerre sax, guerre, investisseurs yi ñëpp dañuy daw njëkkante dëkk boobu pour am ay marché, pour liggéey. Donc ça n'a rien à voir. Politique bu bees Sénégal instant bii nii ak nu mu mel, dëkk bi ràpp na, mais ñi fi nekk ñu votel leen démocratiquement, ñu falu démocratiquement, les investisseurs vont venir, ñu proposer leen, waxtaan ak ñoom et on avance. Mais premier ministre sax bu ne ce pays est en ruine te yàggatul dara, dinaa toog wax leen état bi ñu fekk réew mi. Mais bu dee yow partisan ba, bu dee yow da nga ànd ak moom, jàpp nga ni moom nga voteel, gëm nga ko, nga ni ah loolu la wax de, mot bi c'est trop fort, mais je vais attendre déglu ko moom lan lay wax ba pare. Au moins moom bu doon nit moom ni ñu ko sax ban waa ji, comment il s'appelle encore, élément Bart daraan premier ministre de lii la wax, mot bi c'est trop fort, mais je vais attendre mu wax ne nee na dina wax sénégalais yi la fan lañ fekk réew mi, naa xaar ba mu ñëw ba mu wax pare, mais le mot est trop fort, mais dinaa xaar ba mu wax ba pare moo xool fan la jëm. Mais bu ñuy fay salaire parce que dañoo xarañ, bu ñuy fay salaire parce que dañoo xarañ, bu ñu nekkee di fay bor yi fi Macky Sall bàyyi parce que dañoo xarañ. Président nee na caisse, maanaam caisse noire bi, maanaam fonds politique bi, fekk na Macky Sall ni ko tungaañ alal ji nga xam te ni moom la ñu war a utiliser pour un an pour sport bi, li nga xam sport international, pour match yi nga xam te ni ak yi Sénégal waroon dem yëpp, dañoo ñëw fekk ca kees ga ñu ni ko tungaañ ak leneen ak leneen, te yëpp dina leer ci kanam tuuti. Donc ce gars là nit ku doy waar la, nit ku foo la waa ji.